Championship bi nga xamante ni moom mooy ñëw, kan nga yaakaar ni moom nga ci gën a tiit daal, ci ku la mën a gaañ ci ñi nga xamante ni ñoo ñooy ñëw?
Non, man tiituma si kenn. Ndax sama Non, tiituma si kenn.
I see no threat. I'm afraid of no one.
How did he see the Brandon Vera versus Arjan Bhullar heavyweight title fight going, which is, I think, going to be scheduled in the summer?
Nee na Léegi naka nga gisee ñi nga xamante ni ñoom nga war a song ci summer bi di ñëw?
Ab lan?
Par rapport ak ñi nga nar a song pour été bi di ñëw, naka nga ko gisee daal?
Ah ok. Waaw, mais dama comme sama combat bi wala yeneen yi ñëw?
Are you talking about my next fight or the following one?
No, Brandon Vera versus Arjan Bhullar, the title fight, the upcoming title fight. How does he see that fight going down?
Nee na naka nga gisee
Champion. Brandon Vera versus the challenger Arjan Bhullar. Does he have a prediction for that fight?
Nee na xeex bi nga xamante ni moom moo nar a jàkkaarloo Brandon Vera ak ki yore titre bi. Nee na yow lan mooy sa prédiction la, kan nga yaakaar ni kooku moo ci daan?
Ok. Non, dina am combat bu neex, combat bu neex moom lay doon, mais xaw ma nag kuy daan nag, Yàlla suñu borom rek ak a xam, mais dina am comme dina doon combat bu neex.
I'm not sure about I'm not sure about who would win. Only God knows. But I know that that will be a great fight.
Our next question will be from Jay Anderson of Cageside Press.
Omar, a lot of 2-0 fighters don't get the kind of attention that you've been getting this early in your career. I'm just curious what it's been like developing, with so much spotlight and attention on you so young in your MMA journey.
Nee na li mu seetlu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy def combat yu mel nii, ñu ci bari bu ñu commencé du ñu am attention bi nga am. Mu bëggoon na xam yow naka nga gisee, yow yaa ngi door ci lii ak ñi ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi jëmale seen xel ak seen laajte ak seen attention, seen intérêt ci yow, loolu yow noo ko dundee?
Waaw, man moom dama doon koo xam ne nag sama lu may dugg rek damay ñaan Yàlla suñu borom jël si doon si paix, ndax loolu sama gëm-gëm la, lu nekk si man la.
That's my belief. I believe that in everything that I start, I have the goal to be at the first top, at the top. So and I pray God to help me achieve that goal.
And have you thought, progressing as quickly as you have, about how soon you could make it to the top of one's heavyweight division? Like when you dream, when you think about this, do you think maybe a title fight in one year or 2 years? What's your expectation?
Nee na yow nag boo xoolee sa progression ni mu gaawee nii, dafa bëggoon xam yow kañ nga yaakaar ni ci ngay jëlee titre champion poids lourd. Est-ce que ci benn at la, fileeg benn at wala fileeg 2 at? Lan nga yaakaar, kañ nga yaakaar ne ci ngay mën a egg noonu ci kaw?
Waaw, loolu moom liñ ci xam nga luñ ci mën a wax nag lu bëri, dañuy bañ jiitu Yàlla. Lépp Yàlla suñu borom moom moo yor mbir yooyu, mais ñun am nañ suñu gëm-gëm boo xam ne tey jii incha Allah na combat yi dox rek, incha Allah li si kanam rawuli bët quoi. Man moom ay benn at ak 2 at ak non, man xale laa, damay liggéey, maa ngi sama yoon. Waaw, lu ma Yàlla jox rek ma jël, mais gëm nañ ni man incha Allah, waaw, sama bët moom mooy li ma faral di wax rek, sama bët moom tegu ma ko si combat yi yëpp. Waaw, si man lu ma tax a jóg mooy belt bi moo ma tax a jóg.
Lan moo tax a jóg?
Belt bi.
Belt bi, okay. As far as I see, I'm not focused on the fight that I'm going through at this point, but that's the step that I have to go through. And in my faith, I believe that I have to face every fight with the same conviction and the same strength. For now, I'm young, so I don't know how long it will take. It's not in my hand, it's in God's hand. I don't know how long it will take, but I'm aiming at the belt because I want the top. But I cannot tell you how long it will take me to get there.
Our next question here will be from Drake Riggs of My MMA News.
As Jay mentioned right there, kind of a fighter who has gained a lot of spotlight and hype very early into their career. And I'm just wondering, especially as you continue to build up the hype and win more fights, do you feel any pressure from being looked at as a guy who has so much attention on you right now?
Léegi nee na comme question bi nga xamante ni moom la jeey laajte léegi, koo xamante ni dafay doore commencé rek, Ñëpp teg ko bët. Te yow yaa ngi développé li nga xamante ni moom nga commencé. Est-ce que sentiroo benn pression boo xamante ni moo tegu ci sa kaw, ci koo xamante ni dafay doore commencé rek daal? Est-ce que sentiroo pression bu ñu teg sa kaw noonu?
Non, pression mës ta tegu ci kaw sama kaw, ndax ñun lu ñuy def rek dañ koy booleeg suñu gëm-gëm, comme mooy sànq li ma wax rek, dañ ko booleeg suñu gëm-gëm. Ñun duñ dox si pression, ndax ñi ñuy seetaan yàgg nañoo nekk ci géew, kon ñun mësuñoo dox pression ci dara. Yàgg nañoo teewal Sénégal international tamit, kon ñun mësuñoo am pression ci loolu. Kon duñ ñëw ba fii di du am pression, non.
I'm not feeling no pressure at all. As I said earlier when I was talking to Jay, I am progressing based on my faith. And everything I do, I put that faith on top of everything. And this is not new to me. I have been progressing. I have been fighting all over, even at an international plan for my country. So I'm used to being in the middle of an arena. This is not new, and I have no pressure. I'll be okay.
Our next question will be from Dwi Wijatmiko of bolasport.com.
African fighters has been dominating in UFC right now with Adesanya, Ngannou, and Usman, Kamaru Usman. How do you see this? And especially as your career, yourself career in One Championship, as we know that now there are no African fighters who champion in One Championship.
Nee na ci championship bi nga xamante ni moom nga nekk, amoon na ñaari mbër yoo xamante ni africain lañu, comme Ngannou ak Camara Ousmane. Nee na nag léegi te ci championship bi gisul benn wolof, asafula, gisul benn africain boo xamante ni mi ngi nekk ci tête bi. Léegi yow naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom lu ma si wax du bëri, ndax ñaan naa Yàlla suñu Borom dem ba téye One Championship, doon seen poids lourd, dem ba téye One Championship, seen belt poids lourd, incha Allah. Te loolu day am bu soobee suñu Borom, ndax ñu ngi siy liggéey, gëm nañ suñu bopp, xam nañ lu koy maye.
As far as I know, I'm praying, and I know that I have the faith. I'm praying to one day hold the belt of the One Championship. I'm working hard as well to win that, and I believe in myself. So I know that the African, we don't find them yet, but I will be the one, God willing.
How many fights do you targeting to do this year? We know you just made your debut at One Championship in January, and now you're fighting again. How many fights do you targeting to do this year?
Nee na seetlu na ni yaa ngi def sa bëre bu njëkk, yaa ngi ko def mois de janvier. Ñaata xeex nga yaakaar ni moom nga nar a am ci at bi?
Si at bi, waaw, ñu nag One Championship nag dañ si xam nga dañoo signé cinq combats. Waaw.
Cinq ah.
Cinq combats, waaw, si 2 ans, 2 ans de, bu ma juumulee, 2 ans ak ñaata mois, 2 ans ak 3 mois xaw ma ye, mais lépp cinq combats lay doon. Mais daal ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey daal, waaw, incha Allah nag.
Cinq combats ci 2 ans ak 3 mois ah.
Waaw, mais daal ñu ngi liggéey, cinq combats la daal, lépp cinq combats lay doon quoi. Mais ñu ngi liggéey ànd ak sunu staff, ànd ak sunu entraîneur, lépp lu ñu ci war yëpp ñu ngi koy def. Incha Allah, ñaan nañ Yàlla cinq combats yëpp Yàlla sunu Borom may ñu ndam.
Okay. For now, I have signed with One Championship to fight, to have five fight in 2 years and 3 months. For now, we're working hard with my staff. We're working hard to make sure that I have the victory at the end of each fight, God willing.